Xale nga fay fekk ñu.
Cour suprême mosu fee jóge bi Sénégal di Sénégal. Waaye turam gën naa feeñ ci 2 ans yi jëm 3 ans yi ci biir régime bu bees bi ñëwee. Lu tax turam gën a feeñ moom mooy dossier yëpp à la fin fa lay mujjee. Mansour bi ñu ko bàyyee ci la waroon ci lañ ko waroon a bàyyi mu tukki. Mais ñoom chaque jour dafa am maanaam lu ma li may tuddee chrétien, dañ lay bàyyil dara loo xam ne maanaam bàyyi gi ñu la bàyyi pour nga am liberté sax du leen neex. Ba chaque jour dafa am loo xam ne moom lañ lay téye ba nga xam ne liberté bi nga war a am total doo ko am. Léegi nag ku ci mel ni Mansour ak ñi mu ko bokkal ñëpp, nit ki mënoo koo bàyyi mu continuer mu am liberté, terewoo ko benn signature, te signature a gën a garaaw fuuf nekk ci biir di tukkee di mu continuer doon maire de Saint-Louis. Continuer di def ay activités, nga ni non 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 bu mu dem. C'est-à-dire que yenn yi soxor la. Arrêté bi nga xam ni moom moo ko teewoon a génn, arrêté boobu dañ ko waroon a annuler ba mu xamee ni génn na ca kaso ba, continuer ñu ko defoo dara, continuer bàyyi ko mu dem yoonam. Mais tey jii nii ñi ci génn ñëpp nag mooy kenn ku nekk am na benn loo xam ne dencal nañ la ko pour doo am liberté totale. Ñi ngi takkal lam yëpp, lan lañ si jublu mooy du ñu am liberté totale. Ahmed rek laay jël démb bi ma gisee vidéo bi ak borom daaru, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Man pour man Ahmed daa dem ñëw sax ca màggal.
Déggoo ma naan ko man fee da ngaa watu te fii watu woo.
Maan la Ahmed.
Mais Sénégal yi yëpp mooy lan moo tax am li am nu mu tuddati, Ahmed am ñu ci bari bokk.
Ñu jàpp ne am na
Ahmed am liberté ba war a dem màggalu daaru. Gis nga soxor googu ñuy waxee, attaque yooyu ñuy waxee.
Ah d'accord.
Dégg nga ma.
En fait yaa provoqué gars yi, man gis naa vidéo bi di.
Voilà, très bien.
Ah non.
Mais mënoon na dem 15 heures ñibbi si 18 heures ah.
Mais déedéet, du ñu xalaatee foofu parce que bëgguñu sax moom muy xëy di jóge këram di ñëw fii sax seen TV da leen a.
Da leen déranger.
Da leen a déranger.
Da leen déranger.
Bu ñu sañoon yoor yoor dañ koy la muy attaqué yoor yooru suba teel bii génn suba teel su ñoom bu ñu sañoon yoor yoor bi guddi lay doon comme Badara Gadiaga du mën a dem ci plateau wu fële ca nu mu tudd jàkkaarloo bu TFM. C'est-à-dire que dafa am soxor goo xam ni bi leen jàppoon ba ñu dugal gaa yi kaso, jàpp leen ba ñu takkal nit ñi ay lam, jàpp leen boobu moo leen jàpp ba léegi ba ku ñu wax ne am na liberté, ñu am loo xam ne dañ ko gàkkal ci sa liberté boobu ba doo am liberté totale.
Et c'est tellement vrai, Ahmed Mansour Faye.
Waaw, xam nga li ma wax sànq, li tax may sawar di ko répéter, dama bëgg sénégalais di ko bàyyi xel. Et comme la répétition elle est pédagogique, 5 12 ans yi ñu fi def, maanaam Pastef bi mu sosoo 2014 ba jon yàllay tey, ma waxati ko encore une fois, amul ku mu am lanteel ci yoon am ca ndam. Kon li ngay njëkk a tirer en conclusion mooy tooñkat yu maaga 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 mag lañ, parce que bu fekkee koo demal ci yoon njaga perte, kon yow tooñkat nga yow bu ñu certifié yow. Ji ñaate sans preuve yi nag waxaaleetuma ko man. Li du dul dëgg, du yoon te jaaduwul. Mansour Faye ak Kandé ñëpp ci yam. Mooy na fi suñu système bii. Wax dëgg yàlla, yomb naa attaqué, yomb naa piraté, waaye golo lu mu lu gën gu gudd gudd loo ca laal mu yëg ko. Nit ku dugg ci système bii, commandé sa billet réservé pour tukki, c'est automatique, l'État sénégalais est informé que am na ku jënd billet war a jóge heure tel ci sa aéroport. C'est automatique. Maintenant naka lañ mën a seetaanee nit ñi, non seulement joxoo leen notification pour ñu xam ne ñoom waruñu génn dëkk bi, mais c'est tellement simple. Non, Kandé la, Kandé da nga koy jox këyit ne ko à partir de nangam février amatoo droit génn dëkk bi ndax yoon dalaa soxla. Kandé xam loolu toog bés bu Kandé defee forcing nag, bu boobaa yoon jëflante moom, te gëw ma ne benn Sénégalais dina ci ànd ak moom. Mais li jaaduwul mooy nit ki def réservation, nga gis ko mu def ko une semaine, un mois, moo xam 15 jours, moo xam 3 jours, moo xam 24 heures, nga gis ko yëg ko, demoo tere ko, waxoo ko bul génn sa kër, ba mu dem aéroport ba enregistré ba gàddu valisam di bëgg a dem.
Nga naan ko doo dem.
Nga naan ko doo fi bouger. Loolu leneen moo ci ne, waaye du bañ mu tukki. Loolu bëgg a toroxal gor la. Bëgg a weer gor la. Bëgg ko ñàkkal fayda la, bëgg ko tuutal la, te loolu état bi da ko war a arrêté. Fii nii nit ñi nekkuñu fi pour que ñu mel ne ay ngunu, ay ginaar yu génn seen ngunu, fu ñu génne nga ne leen kes. C'est-à-dire il faut que ñu dem ci droit, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy yoon. Kuñ ci war a wax ne waratoo génn dëkk bi, mais nañ la ko notifier. Après boo defee forcing, nit ñi xam ne yow yaa bëgg def forcing.
Mais kaawu Mansour Faye ak ñeneen ak ñeneen, li ci xew du dëgg du yoon. Ba ci ma jambal bi mu bëggee jën dëkk bi, du dëgg du yoon te teguñu ko fenn. Maintenant nag, comme heureusement am na ñu fi des ba léegi, comme ni ñu koy waxee, toog pour wax droit, pour téye réew mi ca base yam ak piliers yi nga xam ne si nañ ko sancoon, ñu dem ci. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mais bu fekkee ñii moom seen i défaite ak seen i revers judiciaire moom, buñ fi naree toog di wax duñ fi jóg. 94 milliards Mamour Diallo ba léegi indiwuñu preuve ci leen, fu ñu dem ñu duma leen. Ba ci ma ñoom ak masseuse bi amul certificat, bañ demee ci yoon dañ leen a condamné. Kon ñii seeni wax ci wàllu yoon jarul wax. Amadou Ba mooy bu ndaw bi.
Waaw, nekkatul bu ndaw bi de.
Ah, dafa jël poids. Physiquement ndawatul quoi, nga bëgg a wax.
Waaw.
Mooy ministre de l'artisanat.
Aïcha.
Mais ba muy dem di dugal ko fi caaxaanam soosu, mais ñëpp a ko alerté. Chroniqueurs yi amul certificat comme ñoom Abdou Nguer sax nee nañ ko bul dem, doo ci am ndam, mu forcé dem.
Mais loi interprétative.
Waaw, loi interprétative. Te yuuxu woon sax fi mu ne bu ñu ñëwee dañuy lever kii bi, ñu dem àtte ñëpp, ñu dugal loi interprétative.
Dañ koy abrogé, dañ koy interpréter.
Waaw. Ba léegi nii wax leen ma amul benn bu ñu dem am ndam.
C'est-à-dire, à un moment donné, on se pose la question à savoir est-ce que ñoom am nañ ay juristes wala boog est-ce que ñoom jàng nañ xam nañ.
Non, dafa ci science.
Mais ki ma cité léegi nee nañu juriste la.
Amul, c'est un Waaw, loolu laa lay wax, mais c'est un problème.
Kon yow xamoo ne métier bu mu mënti doon ci àdduna ak xam-xam boo mënti doon ci àdduna, boo ko tegee ci sa nafsu du la amal njariñ.
Du la amal njëriñ.
En fait ñoom affaire bi utiliser wuñu lu ñu xam, utiliser wuñu lu jaadu, dañuy utiliser seen haine envers un parti politique ou régime bi fi jóge.
Envers des personnes en fait.
Mais maintenant loolu mënoo ci am ndam.
Mënoo ci am ndam.
Mënoo ci am ndam. Malheureusement pour ñun ñii aussi ñu war a perdre suñu temps, suñuy salive, caméra yi ñuy déplacer di dem di couvrir ay événements judiciaires, lépp fourage daal di xiddeen. Te waxoon naa la tamit bindal doo gaaw a dégg procès de, parce que foofu gàcce bi day gën a ñaaw. Moo tax dañuy jàpp benn la la dugal ko après buñ koy jénne jénne ko ndànk.
Waa léegi, Gënul yomb, comme am nañ 3 ans au pouvoir presque, lépp luy dem mbirum politique fayantoo ñu teg ko ne dem jublu ci lu am njëriñ.
Mais Kandé, toi aussi tey nag, tey laa la mës a mere nag Kandé. Mais Kandé, boo jàppee sa cin bu mag fii yëngal yuuxu ne am na lu ne am na nii, def nga ci monsieur, def nga ci lee, mais la moindre des choses bu nit ñi ñëwee xanaa sax dinañ fa fekk du luus bu koy yëngal muy keleng keleng. C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy.
Wala mu xeeñ ne.
Li ñuy yuuxu avant ñuy toog moo bëri te amuñu dara luñ mën a teg suñu loxo, mais justice rek la ñu am. Loo bëgg ñu def? Kon bu boobaa bu ñu xëyee lan la ñuy waxtaanee? Lan mooy alimenter débat wu état bi lan? Mais justice rek la ñu am. Il faut qu'il nous serve quelque chose au moins. Maintenant comme lii lañ am nag, bii nag da nga leen koy bàyyil pour que à la fin ñu bu ñu demee ba 2029 ñu mën a toog ci bilan fii, ñu def bilan, ñu ne dóor nañ tant de mandat dépôt, yóbbu nañ tant de personnes kaso, libéré nañ tant de nit, ñu compter au moins.
Mais loolu la Waly Waly wax na ko de, nee na du haut de notre bilan en 2029 la justice.
Mais même édition spéciale boobu noonu bu ñuy def bilan bi, suggestion la na fi, il faut ngeen jël ko en compte, mais buntu palais de la justice ak buntu Rebeuss la ñu war a defee plateau yi.
Ouais, judiciarisation du
Momo, loo ci yokk?
Yow loolu lu ci wax.
Non.
Na fi may
Man moom sama.